Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Kenn kuñ toogal, dañu koy nuyu rek, jaale ko lu ñu bokk, bu ko defee mu daal di indi ay seede ci jëmm ji nga xam ne moom moo fi jóge. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu leen di fay, di leen jox seen wàccuwaay, di leen siyaare bu baax a baax a baax a baax.
Tur bi naka la?
Baye Modou Mbaye.
Baye Modou Mbaye, lan nga ci Ndiku mi nga xam ne moo fi jóge?
Baye Modou Mbaye. Ndiku sama jigéen la, sama jigéen la.
Sa jigéen la. D'accord, gannaaw ba ñu la masawoo di la jaale, waaye aussi di bokk ak yow tiis bi nga xam ne tey moo dal di dal sa kaw, yan seede rek nga ñu mën a jox tey ci jëmm ji nga xam ne moom moo fi daal di jóge?
Waaw, seede yi moom mën naa ne ku ngeen mën a dékk micro yi, benn seede bi la rek. Nitu kese la, ku baax la, ku yaatu la, ndax nit dina génn doo ko xam, waaye boo ñëwee ba koñam moom la olof naan dox daje wóoru, balaa nga xam sa waaye demal këram. Waaye képp ku ñëw këram boo ko seetsee boo ñibbee di nga ko naw. Tey nag Yàlla dogal dogal bi muy dogal ci jaamam yëpp, muy kane du jaas kenn, képp kuy dund bu soobee Yàlla di nga ci jaare, ndax moom la njëkk a bind ni dund. Kon bu dalee suñu kaw rek dañuy nangu ndogal suñu borom rek, ànd koog suñu mbokk jullit rek. Waaw.
D'accord.
Waaw, dafa tawatoon.
Yàgg na.
Waaw, tawat bi bu duré ba duré nee nañ ci une semaine la yem, parce que man ni fan yii damaa génnoon, man sànq lañ moo wax ma ko, mais avant ma cee essayé dara ñëw naa ba ci kër gi, ba bokk naa ci ñi nga xamante ne ñoo ko doon taxaw ci jàkka ji, ba pare ma door a wax lu leer, ndax nit looy wax day leer. Fi mu toll nii mu ngi ci jàkka ji nii, ñu taal kilim bi di ko waajal ba ko yóbbu Daaru Salaam. Waaw. Oto déedéet, hôpital bi nekk fii ci ginnaaw wax na Nimzaat, fa la noppaloo, ñu yeb ko ci corbeilla bi andi ko fii ci jàkka ji, jàkkay Daaru Xan gi.
Kon ci kër gi la génne àdduna.
Waaw.
Tey boo ñu doon wax jikko yi wala qualité yi nga xam ne moo la gën a marqué ci Ndiku tey, lan lay doon?
Waa qualité Ndiku mooy comme jikko bi mu yor rek, bu la gisee même bu la xamul da lay jox sa wàccuwaay, waxuma la ak ba mu la xamee. Ndiku kër gi ngi sa ginnaaw étage bi fii la dëkkoon, fii kër yaayam la, di kër maamam. Waaye nag teewut lépp lu fi xew ak lu mu mënti dem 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 day dëpp ñëw ci kër gi. Maanaam nekkul koo xam ne daa bàyyi woon ni mbokkam, dem dem ñëw, di ko yaatu, ku amuk taalibe wax dëgg Yàlla. Man moom moo gën ci man wax dëgg Yàlla. Bañ na ko ma dajeeg moom ak lu metti metti, lu nit ñi bari bari day xuus ñëw ba ci man jox ma sama wàccuwaay, ndax man ci aar bi laay yëngu. Waaw, fu ne laay dem, mais noonu la Yàlla dogal ci suñu diggante. Saa bu gisee nit ñi sonk Ndiku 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 day xuus ba ci man, daraay ma door a jàll, wala ne kii ñoo bokk, même bu liy jeexee ñoo bokk fu nit ñi muy Géejawaay. Waaw, loolu daal mën naa ko témoin ci moom, ku baax, ku bëgg yaayam.
Ndax xamoon ngeen tawat ji nga xam ne tey moom moo ko tëral, ban genre tawat?
Tawat gi ci biir wax maa ngi lay wax ne la tey jii sax laa yëg ne daa tawat. Nit looy wax day leer. Bi ma ñëwee lañ ma ko wax ne dañ ma woo téléphone, kuy wax Moussa sama benn xarit bu dëkk daa fële Cheikh Wade, moom woo ne ma yëngal li ma yëg, ma ne ko lan la, mu ne ma Ndiku lañ wax ne daa gaañu. Ma taal sama téléphone, sama connexion, xool ko, gis ko, ñu dugal ko. Ci laa jël moto boobu ngir di ma xaar noonu, ñëw ci kër gi, ñu ne ma ñu ngi margo ba, ma dem ci margo ba noonu, bokk ñi ko wàccee teg ko fi ñu ko war a teg, taal kilim bi, soo ko génn ma ñëw ci kër gi di laaj renseignement, ñu ne il faut bu ñu amee oto tey dañ koy yóbbu Daaru Salaam. Moto bi booy xool eggagul sax buntu Pikine pour wut oto pour andi ko. Moo tax ma génnoon man doon dem sama kër pour sol yére olof balaa oto bee ñëw, far ma dajeeg yéen. Yéen nag ñu bari xamuñu seen dayowaay ci réew mi, mais kuy nit war na leen a bàyyi xel, ndaxte bari na ci loo xamante ni nit jotut foofu yéen a ko fay jotale. Man en personnel, man sama gis-gis, ñu jara bu bàyyi xel, kenn waru leen a toroxal, kenn waru leen a ñàkk kersa, ndax sosalu leen kenn, lépp lu ngeen wax rek dañ leen ko waxloo. Ñu bàyyi xel loolu. Presse bi bu ñëwatee nañ leen dalal. Nit boo ko dalalul accueillir ko mënoo xam lan lay def, ndax bi ma leen di romb xaw ma ne waa presse ngeen de. Salaamaaleykum bu ma leen wax moo tax ngeen am accès ci man pour ñëw ci man.
Su ma leen romboon ne këj waaxu du ngeen ma kii, ndax am ngeen seen fulay bopp tamit. Loolu na ko nit ñi bàyyi xel, maa ko jàllale waale ngir tey.
Mais kañ nga gëj a dégg Ndiku wala kañ ngeen gëj a gisante yéen ñaar?
Waaw. Ndiku moom wax dëgg yàlla fan yee ci ginnaaw lañ mujjee tase. Sama xarit bu ñuy wax Cheikh Gueye moo doon sargal Pa Aziz, ñu daje fa woon. Waaw, mais boobu ne même bi ma gisee dafa ñëw songu ma, ñu waxtaan, wan ma ne maag yow daal benn la, ñoo bokk lépp, ndax dañoo fowandoo nag ci koñ bi. Boobu tali bi may wax jaaru fi ci jamono daaru xan gu njëkk ga, waaye nam meloon ba tey nii la mel, soppikuwul.
Ndeysaan.
Waaw, changé wul benn yoon wax dëgg yàlla, mu nit ku baax.
D'accord, mu nekk sa xarit aussi, tey yàlla dogal mbir mi dal ci kawam, nga wàccee ko yóbbu ko ci jàkk ji, mais bi nga ko tiimee xam ne sa xarit dem na, alan nga yëg?
Waaw, li ngay yëg mooy que ne xam ne ñàkk nga, waaye li bon mooy ñàkk ñànki, ndax tey xaw ma suba man lay doon wala keneen lay doon, mais képp ku muus tey doomu aada war ngay bàyyi xel saa boo xëy ne jéego boo dox mu sotti yàlla sunu borom la neex.
Ndeysaan. Dëgg la.
Jombul kenn, loo bari bari xaalis, loo am am ay kër ay oto, fa mu tëdd rek fa ngay tëdd, muy bàmmeel, mooy këru dëgg gi.
Dëgg la.
Waaw, barki démb rek laa jóge Daaru Salaam, vendredi bee passé ñu koy bale, demoon naa ca. Man waa kër Sëñ Mourou Ablaye Fall Ndara ba Baye Fall laa, lépp lu ñu woote ci waa Baye Fall gi maa nga ca. Mais xaw ma woon ne bu ma ñëwee même pas 2 semaines dinaa fi andi sama jigéen.
Sa jigéen, ndeysaan.
Waaw, moo taxit woote yooyu dafa baax.
Ndax jege nga ko ba xam ki nga xam ne moo di Ndiku lan la daan dund ak
Waaw, lim daan dund comme ak famille mooy jàmm ak salaam, mooy li ma la wax ne la lim mel ci mbedd mi, lim mel ci biir këram moo ko raw. Boo demoon ci kër gi tey ba dugg fa ngay xam ne ñoom ñàkk nañ. Nit loo dof dof dof, bu nit demee boo duggee këram xam geste bi mu doon dund, di nga ko xool ci réaction nit ñi, di nga ko xam. Mais boo xoolee waa kër gi añ bañ tooga nga nee ne xas kenn lekk ko, ndax ay midi la ko def, fekk nañu taal bay bëgg a pare. Ni mel ci biti, ni mel ci biir këram moo ko raw. Waaw, di jàmbaar nag, di ko bëgg yaayam, ko jàppale yaayam.
Mu nekkoon ci biir milieu bi ci liggéey, nekkoon nit bu siiw lool, daan nga dégg yenn ñu daan ko wax, naka nga la daan?
Waaw, waaw, dëgg la. Waaw, waaw, loolu du ma def dara parce que nit ki bu fekkee dañ koy sosal, yow mi itam di nga xam. Bu fekkee li ñuy wax dëgg la ci moom it, yow di nga ko xam. Mais nit kenn du ko tuumaal te jege woo ko ba xam mooy kan. Léeg-léeg gis ko wax nit dara ba pare wëlbatikuwaat ngeen seq teraanga yéen ñaar, mu wax nga ne ko yow de baal ma àq ndax waxoon naa la nangam, ndax dama doon sukkandiku ci wax nit ñi rek. Loolu nag wóorul, looy wax da ngay leer. Man li ma la wax ni fi mu toll nii dara du ko dindi, ak foo dem kenn du ko dindi. Moo tax man ñi moo jël sama responsable toog wax ak yéen, te mooy ki nga xam ne mooy sama jigéen di jëmm ju baax, lii laa xam ci moom.
Laata ñu lay bàyyi, mu nekk taalibe borom daaru, ndax yëg nga ko?
Waaw, waaw, moom fii booy yi fii dund borom daaru yëpp moom la ñuy jiital lu ñu xewle booy.
Mais ndax teewee ngeen sëriñ bi ne taalibeem Ndiku wàcc na, ndax sëñ bi yëg na ko? Ndax il paraît que Daaru Salaam ngeen koy jent, ñu bëri ñoo ngi doon xaar pour ñu jënd ko ci Daaru Musti.
Waaw, loolu mooy premier programme bi. Nit ki koo gis muy dox dafa am kilifa. Balaa ñoo def dara, ki nga xam ne mooy kilifa gi dañ ko koy ji, dañ ko koy wax ba pare, moom mooy joxe ndigal ñu door a def li ñu def. Soo ba léegi moo ñu fi téye ndigal loolu la doon xaar mu wàcc. Bi mu tàbbee, ki nga xam ne mooy kilifa kër gi di borom kër gi, moom moo joxe ndigal ne fi mu toll am nañ accord, nañ wuti oto jëm koo jébal suñu borom.
D'accord.
Ah, waaye waajuram bu jigéen mu ngi ci biir.
Ah, ñëw na.
Waaw, mais ku gëm yàlla, ku gëm yàlla, wax dëgg yàlla, jooy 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 mun wax ba mu ñëwaat, xaru xaru du ñëwaat. Kon nag dalal ànd ak suñu borom, boo jooyee yàlla dogal nga am tension wala nga am cardiaque, jaara fa dee lay wax suñu borom boo yeggee. Moo tax nañ nangu ndogal gi rek.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Déggoo li ma la wax, waaye juróom bu jigéen, man bi may gën a nekk booy, ñu gën a nekk booy, fii la dëkkoon ci étage bii ci sa ginnaaw bii ngay dendal nii, daaw mu fi jóg, muy sama jigéen. Mais loolu mu leen wax noonu moo am, maa koy teemal ku bëgg yaayam, ku jàppale yaayam, bëggul dara lu metti yaayam, bu loo lu mënti jàpp, bu ko yaayam ne bàyyil bàyyi na, lu ko yaayam ne defal def na. Man loolu laa xam ci sama jigéen, te loolu mooy li am.
Ñu ngi lay jaale bu baax a baax.
Jërëjëf, kontaan nañ, jërëjëf.
Baal ñu fàttali ñu tur bi.
Man Mamadou Ndiaye laa tudd, mais nag ci koñ bi Doudou Ndiaye lañ ma gën a xamee.
Doudou Ndiaye, lan nga ci Ndiku mi nga xamante ne nii moom moo fi daal di bàyyeekoo niki tey?
Ah, Ndiku moom sunu jarbaat la, ndax ñoog yaayam ñoo maasandoo, ñoo nekkandoo woon ci koñ bi, ñoo fi fowandoo ba doon mag. Donc bu juddoo ci sunu kanam munu doon lu dul sunu jarbaat.
D'accord, gannaaw ba ñu la ko jaale di la masaw, waaye aussi tey di bokk ak yéen tiis bi nga xam ne moo daal di dal ci seen kaw, yan seede rek ngeen mën a joxe tey ci seen doom Ndiku mi nga xam ne tey moom moo fi jóge?
Non, metti na pour mun a wax ci moom, parce que maag sama waa ji ñu ngi woon ci littoral bi, fa lañ ko déggee ñëw directement ci moom.
Li ma xam nag moom, elle était brave. Parce que une femme bu toog ba dem forces armées, ñëw def une formation féminine, mel ni góor ñi di ko ñafe lépp pour satisfaire sa maman. Xëy na nag Yàlla moom ak i mbiram a ngoog. Yàlla lu mu la teg da ngay xam ne loolu la. Mu neex di nga ko sant, mu naqari di nga ko sant.
Dëgg la.
Waaye nag lii ñëpp la metti, mënuñu lu dul mettit lu ko. Kon nag nañ ko ñaanal daal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, jéggal ko ay bakkaaram.
Ban genre doom la woon?
Non seulement nag xam nga nit ki tam, xam naa ne ku jege yaayam la. Man loolu leer na ma moom, ku jege yaayam la. Parce que dëkkuñu, parce que suma kër ak seen kër dafa xaw a sore, mais atuma maa ngi ci koñ bi.
Dafa sore.
Ku jege yaayam la, ku bëgg yaayam la. Te xam naa ne lépp lu mu am rek c'est pour sa maman.
Ndeysaan.
Kon nag yaayam moo ñàkk. Seulement bu nit nekkee jógee ci koñ, y a des perdants, mais y a de grands perdants, y a de très grands perdants.
Ouais.
La plus grande perdante, c'est sa maman.
Ouais.
C'est sa maman. Elle va sentir ça douloureusement parce que seen naa ko sànq muy dem à la morgue, xam naa pour la toilette mortuaire.
Ndeysaan.
Mais nag c'est émouvant daal. Yàlla daal moo mën di, Yàlla rek moo ko mun teg nit. Yéen tam ñu leen di gërëm bu baax, la presse en ligne.
Mais ndax da ngeen a yëgoon feebaram fenn?
Non, man mosuma yëg feebaram. Man léegi laa toog ni na dama ni sax lan moo ko dal, ñu ni ma dafa sibiru. Ah, mais Yàlla mi ngoog rek daal, Yàlla daal mi ngoog daal. Mais man yëguma feebaram, yëguma daraam daal, franchement parler.
Yëgoo dara.
Waaw, yëguma daraam daal.
Nan la mës a dund yéen ñaar?
Man fu ma fekk tonton la may wooye. Tonton na nga def, maa ngi fi. Ma tooñ ko noonu, draay ko yenn saa yi, ma ne ko jox ma lu ma duggee ci boutique bi yooyu, mu reetaan ne ma waa xaar ma ma ñëw. Te bu ñëwaatee tam vraiment elle agit fortement, elle agit fortement.
Ndeysaan.
Noo yëgee décès bi?
Waaye daf ma jógee kaw, maa ki ñoo nekk léegi sur le littoral, ñu waa ñu naan ñu ndikk moo gaañu le nom bi réer ma carrément. Xam nga kuy ndikku, kuy ndikku, kuy ndikku, ma ñëw ba fi ñu ne ma sa non.
Moom moo nekkoon taawu yaayam.
Je ne non, loolu moom des na ma wóor moom, loolu moom des na ma leer moom.
Des na la leer.
Mais en tout cas ku jegeñoon yaayam la, complicité bu rëy nekkoon seen diggante, ça j'en suis persuadé.
Ndax bi mbir yi amee jot nga gisante ak yaayam?
Yaayam seen naa ko sànq mu dugg ci oto, mais xam nga am nit ku nekk dans la douleur nga ñëw di ko waaw, c'est-à-dire dafa metti daal.
Ouais. Pour masawu ko.
Dama ko seen, mais elle était dans d'autres cieux.
Ndeysaan.
Pare woon na daal, vraiment c'est émouvant.
D'accord, jërëjëf, ñu ngi lay masawu bu baax a baax yow aussi.
Di wax di leen remercier yéen tam la presse en ligne, parce que vraiment di yëg la nit ki gaañu doon nekk ak yéen, ngeen di ko interviewer, di ko invité et partout. Tey jii mu jógee, ngeen bàyyi lépp lu ngeen doon def ñëw di rek mooy yëg. Ku la yëg nag nga yëg ko.
Nga yëg ko.
Nit ku ko yëg la bëgg. Kenn rek moo bañ ku ko yëg, sàcc. Sàcc moom bëggul ku ko yëg, mais nit boo ko yëgee rek mu yëg la. Te boo leen eggee fee di ngeen xam ne famille bi jox nañ leen cër. Fii lañ koy dajale effectivement.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.